Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.
Donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi Xelkom Jaxate yëpp ak dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër, di leen gërëm bu baax ci waajtaay yi ngeen def, waaye di leen gërëm it ci dalal bi. Tey nag li ñu fi tax a ñëw mooy tàmbali liggéeyu kuréelu Xidmatul Xadim, tàmbale ko fii ci Xelkom Jaxate. Sëñ Abo borom waxtaan wu neex wi wax na léegi li tax ñu tànn Xelkom Jaxate. Du tànn du hasard, ndax keroog bi ma demee ci sëriñ bi di ko di ñaan ndigalu liggéey bi, dama fay yóbbaale ay carte, ay photo, ay barabu sëriñ bi yu baree bare. Foog naa yóbbu naa ko lu mat keroog 20 photo ak juróom-ñett, waaye Xelkom la ci njëkk a xëcc ne ma fii fan la. Ñëw di tàmbali liggéey bi fii ci Xelkom. Xelkom gi man ñëw naa fi 2010, boobu Njaxate guy gee sax laa yem, fekk fa chef de village bi, borom dëkk ba, sëñ Moustapha Jaxate la tuddoon. Sëñ Abo nee na ma wàcc na, Yàlla ko Yàlla yërëm, ay doomam a ngi fi, kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko leer fa mu tëdd. Bi ma ñëwee mu waxtaan ak man ci taarixu dëkk bi, mooy li fi sëñ Abo wax léegi rek. Ànd ak man nag ñu dugg ca néeg boobu nga xam ne fa la sëñ bi newoon. Boobu dax damaa jàppoon ne sax foofu mooy dëkk bi, fii di gent bi, moo tax ñuy wax gent bi. Bi ñu siyaaree foofu pare, mu ànd ak man ñëw ci fii. Loolu photo baa ngi nii, ba ma koy jël melagul ni, amagul woon miir. Photo bee nekk nii. Bi ma fa jógee it wër naa ci tund bi, ay Mérina Astaak, Siinuk Sanjuga ak yooyu yëpp demoon naa fa.
بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي.
Ah, kore dama ko yóbbaale bu nee fii day lëj rek.
Bokki taalibe yi, nan sant Yàlla bu baax te sëñ bi si waxal rek, sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la. Ah, lii rek la, du leneen.
Nañ ko yëkkati, loolu mu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Sëñ Tuubaa kenn la, ku ko bañ deel.
18 Safar.
Ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Sëñ Tuubaa rek la ñu am.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Dama ko yóbbaale. Bu nee fii day lëj rek.
Bokki taalibe yi, nan sant Yàlla bu baax. Sëñ bi su waxal rek, sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll. Ah, lii rek la, du leneen. Liggéey bi bu mu laal suuf, nañ ko yëkkati, loolu mu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya, loolu dong muy liggéey bi.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Sëñ Tuubaa kenn la, ku ko bañ deel.
18 Safar.
Ñun Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Sëñ Tuubaa rek la ñu am.
Jërëjëf Sëñ Bamba, jërëjëf Sëñ Bamba.
Bokki taalibe yi, nan sant Yàlla bu baax. Te sëñ bi su waxal rek.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هدية نالوا بخفي الرسول المصطفى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات. نالوا بخفي الذي جاء الأمين به عليه منه الصلاة كل ساعة. بحرمة المصطفى ما زلت خادمه بالنظم والتسليس حزم ميزان حجيب قلب داغ بل وفني غدا وتم زيد وكم مني بما زان ربي زكي والدوكم بما نويت لدى تبالتي بك تنابيك بنيانا وجدت وجهي يوم مزاد مرتديا إلى.
يا ليتني كنت والجميل فاد ولم يكن كالكاني إلى الهدى مراك ولم أمل للهوى فاليوم قلت أستغفر الله هذا الخواتم أستغفر الله هذا الخواتم من وجن ومن هرب ومن عجم. ما زلت ما لم يرد مالكنا منذ الزمان وما لم يأت قائدنا فقلت مستغفرا ولا أساكرون أستغفر الله جل.
يا ذا الجلال
Loo ci mën a wàññi, wàññil.
عذاب ربي المبيع في رمضان وربيع خطيب لي كل سبوع واسدي لم يكرما.
عذاب ربي المبيع
في رمضان وربيع خطيب لي كل سبوع واسدي لم يكرما. لم يروني مخاتل.
Keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay, te defa ñaan defa siyaare abada, te defa tudd Yàlla ak Muhammada. Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba, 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 sooy dekki seg roo dal de jaari Tuuba.